Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Albayaan wa Tabyin, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte kontaante ci àndaat ak yéen ci suñu dars tafsirul Quran karim. Tey nag di suñu juróom-ñeenteelu dars ci tafsirul Quran karim. Di jégalu bu baax mbokk yi, démb dars bi daf ñoo rëcc ndax yeneen waxtaan yuñ doon def feneen. Ñu ngi ñaan borom bi mu boole ñu defal tawfiq. Ñu war a tàmbalee nag tey ci aaya bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf ciy jàngale al infaqu fi sabilillah, muy joxe jëmale ci yoonu Yàlla. Niki noonu mu ciy jàngale borom bi tabaraka wa taala yool wu rëy wim dencal ñi nga xam ne dañuy joxe rek te Yàlla tax. Aaya yi nag mufassiruna yi nee nañ mi ngi wàcc ci jaysul usra. Jaysul usra nag buñ ko waxee mooy xare bi yonent, lël bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale woon ngir xare ji, xare boobu nga xam ne mooy xare Tabuk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man jahaza jaysal usra falahul janna. Képp koo xam ne indi na alalam ngir waajal xarewu tar wii, àjjana ñeel na ko, comme ni ko Albuxaari nettalee. Albuxaari nettali na ci nettali yu am solo. Ba loolu amee nag, saxaaba yi di njëkkante. Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu jël léppi alalam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ana lan nga dencal sa njaboot? Mu ne: bàyyee naa leen Yàlla ak yonentam. Yonentu ñaanal ko ci lim joxe, Yàlla na barke, waaye Yàlla na ko Yàlla kuutalal. Niki noonu Omar ibnul Xattaab ñëw joxe genn wàll alalam. Yonentu laaj ko, mu ne nisf bi ci des bàyyil naa ko sama njaboot. Yonentu daf ko laaj: lan nga bàyyil sa njaboot? Mu ne ko genn wàll gi ci des. Gis nga li xadis bi doon wax, Abubakar lim leen rawee, shay'un waqara fil qalb, mbir la moo xam ne ci xol bi la ne. Loolu lay wonewaat fii tey. Abdurahman Ibnu Awf ñëw indi sulusu maalam. Ñu laaj ko sulus bi, ñu laaj ko li ci des, mu ne bàyyil na ko Yàlla, bàyyil na ko maanaam njabootam. Yonentu ñaanal ko. Dawru Usmaan nag ñëw, Usmaan ñëw indi 1000 baayir, muy 1000 gëléem. Gëléem gu nekk dafa yeb ba fees dal. Mu teg ci 100 fas yu ànd ak seeni sarju. Niki noonu mu tegaat ci 1000 dinaar, ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Usmaan fekkee ci néegam, jox ko 1000 dinaar yooyu nga xam ne suhba la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël dinaar bi di ko wëlbati ne: "Allahumma inni radin anhu farda anhu." Yow Yàlla, man de gërëm naa kii di Usmaan ibn Affan, maa ngi lay ñaan nga gërëm ko. Yonentu teg ci ne: "Wallahi ma darra Usmaanu ma faala baada al yawm." Usmaan dootul defati lenn loo xam ne dina ko lorati, maanaam luy wàññi ci ngëmam dara wala muy wàññi ci pas-pasam dara. Moo tax buñ toogee ba ay jamono aw kuréel jug di ŋàññi Usmaan, di teg ci deram naka su dut noonu, di wax nangam ak nangam, dañoo xamut rek li xew. Kon nag loolu lu wér la. Boo demee ci Buxaari yi, Buxaari yi jàngale na ko. Xadis bi, Abi Abdurrahman moo nettali ne Usmaan Ibnu Affan, ba nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis fii na xusir, bañ leen gawee, bañ gawee ñi nga xam ne ñoo gën a tedd ci ñoom, yonent ne: "Maa ngi leen di giñal ci Yàlla ne leen kii boog, nu mu tudd, maa ngi juum, Usmaan radiallahu anhu, daf leen ni: maa ngi leen di giñal ci Yàlla, xanaa xamu leen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku gas biiru ruuma àjjana ñeel na ko, tamaa ko gas. Mu ne xanaa xamu leen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku waajal jaysul usra àjjana ñeel na ko, maa ko gas. Muy lu wér, ñu dëggal ko ci loolu. Xadis boobu boo demee ci Buxaari indi na ko. Kon dafay méngale xissa bii nga xam ne Cheikh Ibrahima mu ngi koy nettali fii. Moo tax mu ne aaya ji ci ñooñ la wàcc. Mu mel ni dañuy laaj buur ne ko: nan la nit di defee benn nga fay ko 10, bu góorgóorloo sax nga ful ko ba muy 700, bu góorgóorloo mu ëpp ko? Buur ne misaal bi laa leen di jox tey. Buur ne masalu ladina, misaalu ñi nga xam ne yunfiquuna, dañuy dundale, amwaalahum, seen alal, fi sabilillahi, ci yoonab Yàlla, ka masali habbatin, mi ngi mel ni rek yow mu jëloon benn pepp nga suul ko ci biir suuf si, anbatat, mu jebbi, sab'a sanabil, juróom ñaari gattax, juróom ñaari gattax yooyu, fi kulli sunbulatin, bu juróom ñaari gub, juróom ñaari gub yooyu, fi kulli sunbulatin, dina nekk ci gub bu ne mi'atu habba, 10 pepp. Loolu nag di wane ni benn pepp nga joxe woon mu foccal la juróom ñaari gub, juróom ñaari gub yooyu meññal la benn bu ci nekk 100 pepp. Ni Yàlla di jëlee benn pepp ful ko mu toll noonu, noonu lay fulee benn jëfi jaam bu baax ba mu ëpp sax lool. Moo tax mu teg ci ne wallahu, buur Yàlla, yudaa'ifu, aji ful la mu, liman yashaa'u, ñeel ku ko soob, aji fulal la aw yiw ci ku ko soob. Wallahu, buur Yàlla, waasiun, aji yaatu la mu ci ngëneelam, alimun, aji xam la. Wallahu waasiun, Yàlla yaatu na yaatu goo xam ne wax naa ko ci dars bi ñu weesu, te yaatuwaay Yàlla gi nag danga koy delloo rek ci ni jëmmam ji du nangu infisaal, du nangu ittisaal, waaye jëmmam ji mooy jëmm ji nga xam ne moo génnee mboolem nekkteef yi, te mooy tajalliyaat yi mu def. Kon yaatuwaay Yàlla bi toll la, te tajalliyaatu Yàlla yi dara génnut ci. Alladina, gaa ñi nga xam ne yunfiquuna, dañuy dundale, amwaalahum, seen alal, fi sabilillahi, ci yoon Yàlla, summa laa yutbauna, topp nag duñ ci toftal, maa anfaqu, ca lañ joxe, man nan ab ñaxel. Ñaxel mooy lan? Nga jox nit ki ba pare mu dem dundee, ëllëg ñëw nga ne ko bu doonu toon man yow konoon nangam ak nangam. Mooy joxe woo xam ne danga koy joxe rek ngir ngistal. Loolu nag képp kuy def loolu duñ la sax fay ba di la fulal. Moo tax mu ne summa laa yutbauna, topp duñ ci toftal, maa anfaqu, ca lañ dundale, man nan aw ñaxel, wala azan, du caagina loreel, wala hum, ñeel na leen, ajrun, yool, inda rabbihim, fa seen borom, Wala xawfun alayhim, déet ñuy tiit ëllëg yowmal qiyaam, wala hum yaxzanuun, déet ñoom ñuy jàq. Borom alal yi, maanaam way ñàkk yi, Omar ibnul Xataab dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi ama ngi joxe. Waaw, ñoom de aaya bi ci ñoom la tënku. Yonentu ne ko xanaa xamuloo ni wax ju rafet sarax la? Yonentu Omar ibnul Xataab dafa ñëwoon ne ko zahaba ahlu dusuur bil ujur, mooy xadis bu siiw boobu, yusalluuna kama nusalli. Mu ne ko borom sarax yi de yóbbu nañ yool bi yépp, ndax ñoom dañuy julli ni ñuy jullee, di sikar ni ñuy sikaree, di nangam ni ñuy nangame, waaye dañ cee boole di joxe seen alal, ñoom ñooñu raw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xanaa xamuloon Yàlla defal na la ci kàbbar boo kàbbar sarax, Yàlla defal na la ci sàbbal boo sàbbal sarax, Yàlla defal na la ci tudd goo ko tudd rek sarax. Omar ne ko julloo yépp ñu nag ñoom ñoo ci bokk di ko def. Ba tey Omar amul tonto. Loolu nag la buur di jàngale fii, ne ba gaa ñi ñaxtoo ci yonantu, yonantu ne qawlun maarufun, wax ju rafet, qawlun maarufun, wax ju rafet, xamal ni sarax la. Wa magfiratun, ak njéggal, xayrun, moo gën, min sadaqatin, njéggal ak Yàlla nag moo gën, min sadaqatin, ci sarax boo xam ne yatbauha, dina topp ca sarax ba, azan, lor, mooy kuy joxe ba pare di ci boole man na, maanaam di ñaxe. Wallahu, buur Yàlla, azizun ganiyun, aji géejal la mu, xalimun, aji lewet la. Yàlla ganiyu la, mooy Yàlla soxlawul dara. Kon li ngeen di joxe yépp seen bopp ngeen ko fay dencal, Yàlla moom soxlawul ci tus. Loolu lu war a leer la. Buur nag ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di joxe di ñaxel, bàyyi leen ko, ndax loolu day màbb seeni jëf, wala ñuy joxe di ngistal. Kon képp kuy joxe di ngistal, Yàlla du nangu sa sarax, te loolu mooy li xew ci jamono tey. Balaa ngaa mën a joxe rek mbooloo mi teew, balaa ngaa mën a joxe rek joxe foo xam ne dinañ wax ni diwa mën a joxe. Te yonantu lim jàngale woon mooy nga joxe sa loxo ndeyjoor bi lim joxe, loxo càmmooñ bi du ko yëg. Wax nañ ni Zeynul Abidin radiyallahu anhu daan na def guddi gu jot mu yenu ay mburu di dugal ci kër gi gaaña. Giiru dundam ba keroog ba mu génne àdduna, bañ koy sang ci lañ xam ni ndekete waa ji moo daan yenu mburu yi di indi, te kenn mus koo xam, ndax fa mu ko daan teg bu ko yenoo marqué marqué ba marqué. Kon ñooñu dañ daan def te Yàlla rek tax, moo tax daawuñu bëgg ñuy gis li ñuy def. Ki nga xam ne nag dafay def lu mel noonu, buur a ngi misaal saraxam loolu nu mel. Mu ne dafa mel ni xeer wu ratax woo xam ne dafa tooy taq suuf, nga jàpp ni xeer woowu kat taq na, waaye buy ngelaw di ñëw mu yoow, dara dootu fa des. Kon saraxe bu ànd ak ngistal noonu la mel. Loolu di lu am solo. Buur nag ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm alquran, laa tubtilu, bu leen yàq, sadaqaatikum, seeni sarax, bil manni, ci ñaxel. Ñaxel mooy joxe ba pare tilimal li nga joxe, wal aza, ak lorel. Kalladi, mi ngi mel ni ki nga xam ne yunfiqu, dafay joxe, maalahu, alalam ria annaasi, ngir ngistal ci kanamu nit ñi, wala yuminuuna, ñooñ nag duñu gëm, billahi, ci Yàlla, wal yawmil axir, ak bis bu mujj bi, te mooy naafeq yi. Wa masalu, misaalam loolu muy joxe muy saraxam, ka masali safwaanin, mi ngi mel ni ki aw xeer, aw doj wuri tax, alayhi, taq na ci doj wa, turaabun, suuf, fa asaabahu, mu jot ko, waabilun, taw. Waabil mooy taw taratar. Fa tarakahu, mu bàyyi ko, saldan, mu ne dang, laa yaqdiruuna, duñu mën, ala shay, maanaam attan, ala shay'in, ci tus, mimma kasabu, ci li nga xam ne fàggu nañ ko. Maanaam xeer woowu taq suuf, nga foog ni am nga dara, bu taw yi ñëwee fomp ko ba mu set wecc. Bu boobaa te bu koy taw bi di dindi, du ngeen ci mën dara. Loolu nag mooy misaalab kuy joxe te Yàlla taxut. Da ngay joxe sa alal di dem, nga jàpp ni yaa ci ne, waaye ëllëg yowmal qiyaam doo fa fekk dara. Wallahu, bur Yàlla, laa yahdi, du gindi, alqawma, xeet wi, alkaafiriin, ñi nga xam ne way weddi la. Muy misaal ki nga xam ne dafay joxe alalam te Yàlla rekk tax. Mu ne mi ngi mel ni ki rek ku am aw tool, tool woo xam ne bu naat la, nekk ci tund wa, tund woowu tund wu yëkkatiku la, ñu tos ko, Yàlla ji taw ci kawam, mu meññ. Mu ne bu fekkente ne at wu jot junni, masal ci misaal, 1000 ton lay meññ, at wii nag dina meññ 2000 ton. Loolu nag moom lay misaale kuy joxe te Yàlla rekk tax. Moo tax buur ne: wa masalu alladina, misaalu ñi nga xam ne, yunfiquuna, dañuy joxe, amwaalahum, seen alal, ibtigaa mardatillahi, ngir fàggu ci ngir màndeg Yàlla, wa tasbitan, ak i saxal, min anfusihim, ci seen bopp. Kamasali jannatin, ngi mel ni ki aw tool, bi rabwatin, ci tundu yëkkatiku, asaabaha, jot na ko, waabilun, taw, fa atat, mu indi, ukulaha, meññeef ma, diafayni, ci ñaari ful, fa in lam yusibha, mu ne donte ke sax laalu ko woon, waabilun, taw wa, muy taw wu rëy wa, fa tallun, wala bandent ba, muy taw wu ndaw wa. Wallahu, buur Yàlla, basirun, aji fay la mu, bi ma taamaluun, ci li ngeen di def. Mu bàyyi loolu di misaal ki nga xam ne seytaane tax muy joxe. Mu ne mi ngi mel ni ki nga xam ne rek dafa am tool, muy aw tool ak tàndarma, mu meññ lool. Waaye nag tool yi meññ na ba dara desut lu dul góob, moom boroom tool wi mage ba amatul kattan woo xam ne moom lay dem di góobee toolam. Niki noonu njabootam gi ay xale lañ, néew doole, mënuñu dara. Fañ xalaatee pour góob ko, ngelaw ak calluweer ñëw bu àndaaleeg safara, daa di lakk tool wi bam jeex tàkk. Loolu mooy misaal ak ki nga xam ne dafay joxe te seytaane tax, dafay joxe te Yàlla taxul. Loolu nag la buur di léeb ne, buur ne: ayawaddu, ndax ngéeju na, ahadukum, kenn ci yéen, an takuuna, mu nekk, lahu, ñeel ko, jannatun, tool, min naxilin, ci tàndarma, wa anaabin, ak i raisin, tajri, muy dox, min tahtiha, ci ron meññeef yooyu, al anhaaru, ay sewnde, lahu, ñeel na ko, fiiha, ci tool ya, min kulli samaraat, ci mboolem xeetu meññeef. Waaye nag wa asaabahu, jot na ko, alkibaru, màgget, bam néew kàttan ci jéem a góob loolu nga xam ne moom la bayoon. Wala hu, ñeel na ko, zurriyatun, njaboot, duafa, ñu néew doole, ndax ay xale lañ. Fa asaabaha, mu daal di jot tool wa, i'saarun, ak càll mbeer, fii, nekk na ci càll mbeer ba, naarun, safara, faxtaraqat, mu daal di lakk tool bi yépp. Kadalika, ni ki noonu, yubayinu, lay biralee, allahu, Yàlla, lakum, ñeel leen, al ayaati, kawteef yi, laallakum taaqiluun, laallakum tatafakkaruun, boo yéen rek ngeen xellu. Ba tey mi ngi ci mbiram dundale. Aaya bi nag, mufassiruuna yi wala fuqahaa yi, ñetti ngir yëpp ba mu des ngir ak Malik, ci lañ sukkandiku ne mboolem luy génnee ci suuf si rek dañ ciy joxe asaka. Waaye nag Malikiya yi ñoom gis nañ beneen gis-gis bu dul boobu. Ñoom nangu nañ lépp luy génn ci suuf si rek tam mën a wow ñu di ko denc, dinañ ci joxe azaka. Waaye luñ du denc moom kenn du ci joxe azaka. Ñu sukkandiku ci aaya yi wala ci aaya bii niki ñee sukkandikoo fi. Ñu ne aaya bi wa mimma axrajna lakum, min boobu minu tabaid la, ak lenn li nga xam ne génneel nañ leen ko ci suuf si. Ñetti ngir yee ñoom itamit ñu tontu leen ci wax jooju, taxaw ci min gi, ñu ne min gi lépp luñ génnee ci kaw suuf lenn rek nga ciy génne. Maanaam bu dee da ngaa bay gerte, lenn ci gerte gi ngay génne, boo bayee kaani, lenn ci kaani gi ngay génne. Fuqahaa yi muasiruna yi ne lay wi nga xam ne maalikee yi lay nañ ko, jamono dox na ba folli ko, ndax fi mu toll nii lépp la ñuy denc, jën sax mën nañ koo denc.
Ñu ne kon bu yeboo rek ñu yem ci yaxu aaya bi, ñu jëfandikoo lool. Aaya bi nag li ko tax a wàcc, mufassiruna yi nee nañ, yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba ko borom bi tabaraka wa taala sante mu digle ñu génne sarax muy azaka, gaa ñi tàndarma moo doon seen alal, moom lañ daan bay. Tàndarma nag dafa bëri ay xeet, am na ci xeet wu ñuy tuddee alxasaf, mooy bi ci gën a ñàkk valeur, moom lañ daan dem di ko dajale di ci génne azaka. Loolu nag la buur di leen tere, ne leen wala tayammamul xabisa minhu tunfiquun, bu leen jublu yu bon ya, maanaam bu leen jël bi gën a perte valeur jël di ko joxe, li ci des ngeen denc ko ngir mën koo jaay am ci alal. Loolu la buur di nettali fii. Buur nag ne yaa ayyuha alladina amanu, te yéen gaa ñi gëm alquran, anfiqu, dundale leen, muy joxe leen azaka, min tayibaati, ca la teey na, maa kasabtum, li ngeen fàggul seen bopp ci seen ak bay, wa mimma, ak li nga xam ne axraj naa, génnee nañ ko, lakum, ñeel leen, minal ardi, ci suuf, ci xeetu pepp ak xeetu meññeef. Wala tayammamu, bu leen jublu, alxabisa, yu bon ya, minhu, ca alal ja, tunfiquun, ngeen di ko dundale. Walastum, te yéen kat nekku leen, bi aaxiri yi, di jël yu bon yooyu di ko dunde, illa an tuxmidu fii, lu dut yéen a ngi koy jël waaye ànd ko ànd ak mañeel gu mat sëkk. Kon du ngeen ko bëgg a moom ba pare bëgg ko joxe comme sarax. Waalamu, na ngeen xam ne an Allah, naka buur Yàlla, ganiyun, aji géejal la mu, soxlawu dara ci li ngeen di dundale, xamidun, ku ñu sant la. Lii nag li ko waral mooy buur ne seytaane moo leen di ragal loo ñàkk. Moo tax tey ci àdduna da ngay gis koo xam ne ba mu nekkee mukallaf ba ba muy dee dafay liggéey. Lu muy liggéey bis bu set xelam di ñàkk gën a, maanaam xelam di ñàkk a dal ci àdduna saa su ne, bis bu set rek muy gën a ànd ak xel mu ñàkk a dal. Li ko waral mooy seytaane moo koy fàgguloo ba fàgguloo ko lépp, maanaam seytaane moo naan ko yow daal alal li nga am tey doyul, li nga am tey doyu la, li nga am suba nangam ak nangam, kon li nga am nanga ko denc. Loolu la seytaane di ko xiirtal ba moom sax daf ci nekk di dajale, di dajale, di dajale ba keroog muy ziyaare ji bàmmeelam du yóbbaale tus. Kon nag alal baax na, waaye boo ci amee lu ëpp sa xaajo dee ci dundale, comme niñ ko jàngee ci aaya yi weesu, yasalunaka maaza yunfiquun qulil afu. Dinañ la laaj ana lan lañuy dundale. Buur ne ko wax leen al afu maay li ëpp seen soxla, maanaam bu ngeen fajee seen soxla ba pare li ci des ci ngeen di dundale. Waaye tey ñi fi yor li ëpp seen soxla yépp ñu ngi ko denc ci banque yi, néegi doole yi di gën a sonn, xaalis bi di gën a tëdd, ñoom i tamit ñuy gën a, maanaam ñuy gën a dajale rek. Loolu nag la buur di wax ni cheytaanu, cheytaan, yaidukum, moo leen di dig alfaqra, ñàkk, moo leen di ragalloo ne ay bu ngeen saraxee seen alal ji da ngeen di jeexal. Wa yamurukum, di leen digal, bil fahshaai, ci nay. Wallahu, buur Yàlla, yaidukum, mu ngi leen di dig ci joxe bi ngeen di joxe, magfiratan, njëggal, minhu, bu tukkee ci moom, wa fadlan, ak alal, alal ju baree bari jum leen di kuutalal ci li ngeen di joxe. Wallahu, buur Yàlla, wallahu, buur Yàlla, waasiun, aji yaatu la mu, alimun, aji xam la. Buur dafay jàngale ci aaya boobu, di jàngale ni alal dafa takkook xol, waaye tamit seytaane dafa takkook xolu doomu aadama ci di ko jax-jaxal.
Moo tax saa yu jaam bi bëggee jël alalam joxe rek, seytaane ne ko: "Yaa ngi wàññi sa alal de, te loolu du la jural yokkute. Waaye yow kay li nga war a def rek mooy del denc muy gën a bëri." Moom la buur jàngale ci aaya bi ne: "Asheytaanu yaidukumul faqr." Seytaane moo leen di ragalloo ñàkk. Wa yamurukum, mu di leen digal, bil fahshaa'i, ci nay. Baatu fahsha, Alquran tudd na ko mu firi njaaloo, Alquran tudd na ko mu firi nay. Ci aaya bii la. Wallahu, buur Yàlla, yaidukum, dina leen dëhël ci joxe bi ngeen di joxe, magfiratan, ak njëggal, minhu, bu tukkee ci moom, wa fadlan, ak wërsëg bu yaatoo yaatu. Wallahu, buur Yàlla, waasiun, aji yaatu la mu, alimun, aji xam la ci li ngeen di joxe, te dina ko fay. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ni amul benn bis buy jot lu ni Yàlla dina yónni ñaari malaaka, kii taxaw di ñaanal kiy joxe, ne: "Yàlla, Yàlla nga kuutalal kiy joxe kuutal gu baree bari, waaye ki nay, Yàlla nga téye wërsëgam. Allahuma aati munfiqan xalafan." Dégg nañ ci Baay Ñas mu naan xalaf, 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 maanaam wërsëg gi di dotteeku. Waaye nag allahuma aati mumsikan talafan, talafan, dégg nañ ci Baay Ñas muy wax naan talaf, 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 maanaam lépp lum amoon ci alal muy yàqu te du ci mën dara. Kon nag génne as lëf ci li nga yor joxe ko day yokk sa alal, ndax joxe sarax dafay yokk alal rek. Yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqat, comme nim xala ñëwee ci kanam. Buur ne yu'til xikmata, mooy jox xikma, muy xam-xam bu am njëriñ, man yashaa'u, ku ko soob. Wa man yu'ta, képp ku joxeef na la al xikmata, xam-xam bu am njëriñ, faqad utiya, jox nañ la xayran, yiw, kasiran, bu bëree bëri. Jox nañ la yiw bu bëree bëri, ndax ci ngay mën a jaaree ba am texeg àdduna ak àllaaxira. Yàlla tuddee na xayru xam-xam ci Alquran, muy aaya bii. Mu tuddee xayru alal, waaye du ko tudd mukk ba teg ci bëri, ndax alal moom yow mi koy fàggu yaa koy sonnee, waaye nag doo ko jëriñoo, keneen a koy jëriñoo. Kon loo ci dajale nu mu bëri bëri bëri, da ngay dem wacc ko. Du bëri mukk ci say bët yow mi koy dajale, ndax saa su ne yaa ngi bëgg mu yokk. Amaa xam-xam nag, Yàllaa ci joxe lu bare bari, ànd ak ni lam yor moom tuuti la ci joxe. Wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Xikma mooy xam-xam, xam-xamu Alquran, al ilmu bil Quran, al ilmu naafi, mooy xam-xam bi am njëriñ. Bàyyi mu ne fuñ ko tuddee ci Alquran, maanaam dafay nekk mawaizul Quran, muy waarey Alquran yi ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak jëf ngir alaxira. Kon nag moo tax lim làmbool nam bëre, moo tax Yàlla melale ko ne xayrun kasiir. Kon nag wa man yu'ta, képp ku joxeef na la alxikmata, xam-xam bu am njëriñ boobu, faqad utiya, joxeef na la xayran, yiw, kasiran, bu ba gën a bari. Wa ma yazakkaru, du fàttaliku, du xellu ci loolu, illa ulul albaab, ndare borom xol yu set yi. Wa ma anfaqtum, lépp lu dépensé ngeen ko, min nafaqatin, wala wa ma anfaqtum, lépp lu ngeen dundale, min nafaqatin, ci aw dund, muy azaka bi ngeen joxe wala sarax, aw nazartum, wala ngeen nëzër, min nazarin, ci nëzër, ne di ngeen joxe ak dund, na ngeen ko matal. Fa inna Allaha, naka buur Yàlla, yaalamuhu, xam na ko te dina leen ko fay. Wa ma lizalimin, déet muy ñeel way tooñkat yi, min ansaar, ku di leen tere mbugalum Yàlla. In tubdu, ndem feeñal ngeen, as-sadaqaati, seeni sarax, fa ni'ma hi, naam, feeñal ko de, maanaam Su fekkente ne da ngay joxe sarax, lim war a demee mooy nga joxe te nëbb ko. Waaye nag su fekkee feeñ na ci loo amul benn coobare, baax na. Wa in tuxfuha, bu ngeen ko nëbbee, wa tu'tuha, ngeen jox ko alfuqaraa, way ñàkk yi, fa huwa xayrun lakum, loolu mooy li gën ci yéen. Sarax ñaar la: in kaanat faridatan wa kaana shaxsu muqtadi bihi fa izhaaruha afdal min ixfaiha. Su fekkee saraxa farata la, lu mel ni azaka, moom boroom daf koy fësal bañ xam ni joxe na azaka ba kenn du ko ci ŋañ. Waaye nag su fekkee sarax ak coobarew la, tatawwu, danga koy nëbb ba yow ak ki nga ko jox rek yéen a koy xam, muy lu am solo. Kon nag bu ngeen ko nëbbee, xayrun lakum, mooy lu gën ci yéen. Wa nukaffir, dinañ far, ankum, waleef yéen, min sayyi'aatikum, ci seeni bàkkaar, dinañ leen ci farale seeni bàkkaar ci sabab ak seen sarax yooyu. Wallahu, buur Yàlla, xabirun, aji dañ kumpala, bima taamaluun, ca la da ngeen ko def. Yàlla mooy ki dañ kumpa, mooy ki nga xam ne dara umput ko, lépp ci kanamam lay xewe. Te loolu mooy dayow ixsaan. Boo mënta gis Yàlla, xamal ni mu ngi lay gis. Maanaam ni nga war a fugloo Yàlla, noonu nga war a xamee ni Yàlla mooy raqiib, mooy kiy fuglu sa lépp. Yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur. La bët yi di xool di ci wuruj sax, Yàlla xam na ko, rawatina li nëbbu ci xol yi. Kon loolu lu am solo la. Baay mu ne nataqa sayyiduna Ali karramallahu wajhahu bi tis'i kalimatin. Ne Sayyiduna Ali radiallahu anhu tudd na juróom ñeenti baat. Mu ne ñetti fi munaajaati ma Allah, daf ko tudd ba muy deeyaale boromam. Mu ne ñett yi xikma la, ñett yi des teggin la. Mu ne ñett yim doon deeyaale boromam mooy: kafaani faxran an kunta li rabban. Man de doy na ma tiitar ne yow kot laa jàpp ni yaay sama borom. Bokk na ci yooyu kafaani izzan an kuntu laka abdan. Man de doy na ma ak tedd nga ci ma nekk sa jaam, yow Yàlla. Wa anta kama uhibbu faj'alni kama tuhib. Mu ne ñetteel bi mooy: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ngay wéyal samay mbir muy dox ci li nga bëgg. Ñett yi daf ci doon déyaale boroomam. Ñett yi nga xam ne xikma la mu wax ko mooy qiimatu kulli insaanin ma yuxsin. Dayok doomu aadama bu ne mooy la lay tukkee ci moom ci rafet, ci taar, ci li muy rafetal ci jëfam. Mu ne wa ma halaka min urfin qadra, maanaam wa ma halaka man arafa qadra, maa ngi jéggal, wa ma halaka du alku mukk man koo xam ne arafa xam na qadrahu dayo. Wa man arafa qadra, wa man arafa ma qasada haana alayhi ma talab. Mu ne képp koo xam ne xam na lim jàkkaarloog lim jublu jëm ca, dina doya dal la muy sàkku. Maanaam ku jublu Yàlla, leneen luy sàkkuteef di nga ko doya dal. Ñett yi nga xam ne ay teggin la, dafay wax ni anfiq ala kulli man tuhibbu fa anta amira. Na nga dundale ci képp koo bëgg rek, ndax yow yaay njiitam. Wastaghni an kulli man tuhib fa anta nadiru. Na nga doyal wala képp ki nga xam ne bëgg nga ko, ndax yow yaay nawle. Niki noonu wa tadarra ila kulli man tuhib fa anta asiru. Na nga toroxlul sa bopp ci kanamu képp koo bëgg rek, ndax yow yaay as njaamam. Moo tax mu ne in istagnayta an il insan walaw balaga ma balag fa anta naziru. Boo doyloo ci doomu aadama, maanaam boo doyloo doomu aadama bi, boo doyloo ci moom, donte ke yegg na fi mënta yegg nag ci martaba, yow yaay nawleem. Wa in tujibat ilayhi Wa in ixtajabta ilayhi fa anta asiruhu, boo xiiroo ci kanamam, wala wa in ixtajta ilayhi, saa yoo ko soxlaalee rek, fa anta asiru, yow yaay prisonnier am. Wa in ahsanta ilayhi fa anta amiru, saa yoo rafetalee jëmale ci moom rek, yow yaay njiitam. Loolu di lu am solo. Mu bàyyi loolu di jàngale laysa alayka hudaahum. Mufassiruuna yi nee nañ sabab bi tax aaya bi wàcc mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, maanaam qaala amsiku sadaqaat an masakini alkuffar li yuslimu. Dafa ne gaañi comme que woo naa leen ba sonn ñu bañ maa gëm, yéen way oomal yi ci jullit ñi, bu leen leen jox sarax ngir ñu sonn ba mën a ñëw jébbalu ci diine ji nga xam ne mooy diine lislaam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ni def na loolu, ndax kaanat sadaqaat la tatihim illa min al muslimin, ndax way ñàkk ñooñu nga xam ne ay xéefar lañ woon, daawuñu jot xéewal mukk lu dul ci jullit ñi lay jóge. Léegi nag yonentu ne boo leen téyee xéewal yi ngeen leen doon jox, di ngeen leen forcé ngir ñu dugg ci lislaam. Buur ne laysa alayka hudaahum, ne laysa de warut alayka ci ñoom, ci yow, hudaahum seen ak njub. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, buur wax ne ko ne kuy dugg ci lislaam, yow li nga ci am mooy nga woo ko rek. Wa ma ala rasuli illa al balaag, dara warut ndaw li lu dul mu jottali liñ ko yónni, loolu rek moo la ci war, waaye li ci des nag sa yoon nekku ci. Moo tax buur ne ko laysa alayka hudaahum, ñii kat seen ak njub nekkul ci sa loxo. Walakin Allaha, waaye buur Yàlla, yahdi, mooy gindi, man yashaau, ko soob, ngir dugal ko ci lislaam. Wa ma tunfiqu, lépp lu ngeen dundale, min xayrin, ci alal, fa li anfusikum, seen bopp rekk ngeen ko defal, moo xam miskiinu jullit ñi ngeen ko jox wala miskiinu yéeféer yi. Wa ma tunfiquuna, lépp lu ngeen dundali, illa ibtigaa, wa ma tunfiquuna, du ngeen dundale mukk, illa ibtigaa wajhillahi, lu dut ngeen di ci sàkku ngërmandeg Yàlla. Bu ngeen di dundale te sàkku woo leen ci ngërmandeg Yàlla rek, du ngeen ci jëlee dara. Wa ma tunfiqu, lépp lu dundale ngeen ko, min xayrin, ci alal, yuwaffa, deef na leen fay, deef ngeen fekk, wala yuwaffa, deef na leen fay, yuwaffa ilaykum, buur Yàlla dina leen ko fay, maanaam dina leen ko delloo. Wa antum, te yéen, la tuzlamuun, deefu leen tooñ. Yàlla du leen tooñ ci ngeen di joxe seen alal muy wàññeeku, déedéet, waaye da ngeen di joxe seen alal muy yokku, niki noonu Yàlla di leen ci defal yiw. Léegi nag buur di jàngale ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox sarax ñooy ñan. Kon duut ku la neex rek nga jox, ku la neex nga xaj. Buur a jàngale ñi ñu war a jox. Buur ne ñi ngeen di jox, ñi ciy jiitu mooy lil fuqaraa yi, ñeel na way ñàkk yi. Foog faqiir yi nag mu melal leen ne alladina mooy gaa ñi nga xam ne uxsiru, gayeef na leen, fi sabilillahi, ci yoonab Yàlla, ñi nekk ci jihaad ci yoonab Yàlla. Ñu te ñi ci aaya bi jublu woon mooy ahlu suffa, ñooñu nga xam ne dañ leen a tëjoon ci jàkkab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amuñu mbokk, ñu des fa di dundee yaakaar Yàlla ak li leen jullit ñi di jox. Waaye nag gën naa yaatu loolu, képp koo xam ne gaweef na la ci yoon Yàlla rek, yaa ngi ci biir. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ni ña ca daara ja ñooy fuqaraa yi, ndax ñoom dañ leen gaw ci yoon Yàlla, kon yell nañu jox leen ci sarax. Moo tax léegi boo gisee ñuy dàq ne ñi nekk ci daara ji duñ leen jox sarax, ñàkk a dégg alquran rek la. Buur ne ñooñu nga xam ne uxsiru, gaweef nañ leen, fi sabilillahi, ci yoonab Yàlla, laa yastatiuuna, mënuñu, darban, di tukki, fi laar di ci kaw suuf ngir yaxantu ak sàkku luñ dundee. Yaxsibuhum, dana njoortu leen, aljaahilu, aji réeree seen xaal, seen melo, Agniya, ana ñii kat ñu oom la lañ, min taafufi, ci sabab ak seen ak fegu, seen ak fegu ba duñ laaj kenn. Taarifuhum, dees na leen xamee, bi siimaahum, ci seeni màndarga, mooy seen suufe suufelu ak jeexitalu njàmbaarte gi nekk ci ñoom. Laa yasaluuna, deefuñu laaj, annaasa, nit ñi, ilxaafan, ngir sonal leen. Wa ma tunfiqu, lépp lu dundale ngeen ko, min xayrin, ci alal, fa inna Allaha, naka buur Yàlla, alimun, aji xam lamu, bihi, ci la ngeen joxe, te dina leen ko fay. Alladina, gaa ñi nga xam ne, yunfiquuna, dañuy dépensé, amwaalahum, seen alal, bil layli, guddi, wan nahaari, ak bëccëg, sirran, ci lu yellu, wa sirran, ci lu yellu, mooy lu nëbbu. Wax nañ ni imaamu Ali radiyallahu anhu dafa demoon liggéey ci benn yahud. Bëccëg bi yëpp ñu jox ko 4 dawaaniq, mën nañ wax ni 4 dërëm, mu saraxe benn bi guddi, saraxe benn bi bëccëg, saraxe benn bi ci lu yellu, saraxe benn bi ci lu bir. Buur nag moom lay wax, boo delloo ci bopp saar ba, ba ñuy jàng bopp saar ba, ñeenti melo ya nga xam ne waxoon nañ ko ne mooy melow xulafaaw rashiduna yi, benn baa ngi nii te melow imaamu Ali la. Buur ne alladina, gaa ñi nga xam ne, yunfiquuna, dañuy joxe, amwaalahum, seen alal, dañuy jël seen alal di ci dundale, bi layli, ci guddi, wan nahaari, ak bëccëg, sirran, ci lu yellu, wa alaaniyatan, ak ci lu bir, lahum, fa lahum, ñeel na leen, ajruhum, seen ak yool, inda rabbihim, fa seen borom de, wala xawfun alayhim, déet ñoom ñuy tiit, wala hum yaxzanuun, wala ñuy jàq ëllëg yowmal qiyaama. Mu bàyyi loolu di jàngale atteb riba. Riba nag mooy loo xam ne dolli nañ ko ci alal ji tam xaraam. Masalan, danga am soxla, ñàkk lool, ma fekk la nga toog, ma ne naa la jox 100 dërëm, soo may fay, fay ma 150. Loolu mooy li dollee ko ci alal ji te daganut. Te xeetu riba yi nag bëri na, te lépp dafa xaraam. Buur nag ne ñi nga xam ne dañuy lekk riba, foog ni day yokk seen alal, waaye daf koy yàq. Ñaareel bi mooy buur Yàlla déclaré na leen guerre. Ñetteel bi mooy dinañ leen mbugal mbugalum bàmmeel. Ñeenteel bi mooy bu ñuy jug ci seeni bàmmeel, dañuy mel ni ku jinne fàdd. Ñoom nag yonentu jàngal leen sax riba mooy lan ak mbonte gu ci nekk. Ñu ne ah, ñun de duñ ko bàyyi, ndax riba jënd ak jaay benn la, innamal bayu mislu riba. Waaye nag dañoo fàtte ni Yàlla dafa xaraamal riba, daganal njaay. Loolu la buur di jàngale. Ki nga xam ne dafa dund ci riba, na xam ni buur mu ngi koy déclarer guerre. Saa yu demee nag ba génn ci, Yàlla jéggal na ko. Waaye nag buur ne falakum ru'usu amwalihim, yéena moom seen capitalu alal. Kon li ci des kat, li gën mooy nga jël ko saraxe ko. Su fekkente ne ku néew doole la, ba bu jëlee la ca des mu dese ko capital bi rek, du ci mën a dund. Buur ne nag dañ lay muñal, muñal ba keroog alal ji di bëri. Bu ko defee nga jël sa capital, génne li nga xam ne mooy riba ci alal ji, saraxe ko. Loolu la buur di nettali ne alladina, gaa ñi nga xam ne, yakuluuna, dañuy lekk ar riba, riba. Ñi nga xam ne dañuy lekk riba, buur ne riba mooy aziyaadatu fi lmuamala binnuquudi walmatcumaati fi lqadri aw il ajal, mooy ndollant gi nga xam ne dañ koy yokk ci jëflante bi ñuy jëflante ci jënd ke jaay, moo xam ci xaalis la, muy doomu xaalis gi, wala ci marchandise, wala ci ñam bu ñuy jaay ko jënd. Buur nag ne allazina, nag gaa ñi nga xam ne, yakuluuna, dañuy lekk ar riba, riba, laa yaqumuuna, duñ jug mukk ci seen bàmmeel yi, illa lu dut jugug ki nga xam ne jugug kama yaqumu, naka lay jugee, allazi, ki nga xam ne, yataxabbatuhu sheytaanu min al mas, seytaan, maanaam ci seytaane fàdd nu muy jugee noonu, noonu lay lekkatu riba bi di jugee ci bàmmeelam, mooy jugug dof. Dalika, loolu, bi annahum, li ko sabab mooy ñoom, qaalu, wax nañ ni, innamal bayu, naka jaay, mislu riba, moog riba kiif kiif. Yàlla nag dafa xaraamal riba, daal di daganal njaay. Wa axalla, daganal na Allahu Yàlla, albaya, njaay, wa xarama, mu xaraamal, ar riba, riba. Loolu muy tontu bu mu leen di tontu ci innamal bayu mislu riba. Fa man jaahu, képp ku dikkee na ko, mawizatun, waare, min rabbi, bu tukkee ci boroomam, fantaha, na bàyyi lekk riba, falahu, ñeel na ko, maa salaf, lim jiitaloon ci alalam lu jiitu ñu koy tere, wa amruhu, ay mbiram nag ci njéggal, ilallahi, day dellu ci Yàlla. Wa man aada, képp ku dellu na ci di lekk riba ginnaaw ba mu jotee xibaar bi, fa ulaika, ñooñu de, ashaabu naar, ñooñu safara, hum, ñoom, xaaliduuna, way beelu leen, fiha, ci safara. Yamxaqu, dina gotti, Allahu Yàlla, riba, riba. Ki foog ni riba day yokku alalam, Yàlla ne dina gotti sa alal ba yàq ko, muy wàññeeku ba keroog muy jeex. Wa yurbi, te dina yokku, as-sadaqaat, sarax ya. Ci yokku alal ji mu yokku, waaye fulal la yool yum la ciy fay. Wallahu, buur Yàlla, laa yuhibbu, du fay mukk, kulla kafaarin, képp kuy weddi li Yàlla daganal, waaye kuy xaraamal li Yàlla, maanaam képp koo xam ne dafay xaraamal li Yàlla daganal, waaye di daganal li Yàlla xaraamal, kooku mooy kafaar. Asim, ki nga xam ne dafa jéggi dayo ci kàccoor, waaye bakkaaru. Inna alladina, nag gaa ñi nga xam ne, amanu, gëm nañ Alquran, wa amilu salihaati, ñuy jëfee farata ak naafila yi, wa aqaamu salaata, ñuy taxawal julli, wa atawu zakata, ñuy joxe azaka, lahum, ñeel na leen, ajruhum, seen yool, inda rabbihim, fa seen borom, wala xawfun, déet tiit, alayhim, waral leen, wala hum, déet ñoom, yaxzanuun, ñuy jàq. Mu des nag ki nga xam ne dem na ba jot xibaar bi, ana nan la koy jëfandikoo? Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Alquran, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa daru, te ngeen bàyyi, maa baqiya, la des na, min riba, ci riba, in kuntum, dem nekk ngeen, muminin, di way gëm. Bu fekkente ni seen liimaan dëgër na, da ngeen topp ndigalal Yàlla ci bàyyi riba. Fa in lam tafaalu, bu ngeen ko defut nag, fa danu, na ngeen yëg ni, na ngeen yëg te ngeen takk préparé ni naka Borom bi tabaraka wa taala takk na xare ñeel leen. Fa danu, na ngeen yëg, bi xarbin, ci xare, min Allahi, bu tukkee ci Yàlla, wa rasulihi, ak ndawal Yàlla. Wa in tubtum, bu ngeen tuubee nag, falakum, ñeel na leen, ruusu amwaalikum, seen cosaan ak alal ji, muy ndayug alal ji, capital bi. Laa tazlimuun, laa tazlimuuna, deefu leen, du ngeen tooñ ci yokk ko, wala tuzlamuun, te deefu leen tooñ ci wàññi seen alal. Wa in kaana, nem nekk na ki nga xam ne moo doon dundee riba, alalam jooju jaxasoo ki bor, mu nekk ci jafe-jafe. Mu ne wa in kaana, nem nekk na, zu usratin, di ku néewle, fa naziratun, na muñandiku rek, ila maysara, ba keroog muy omle. Wa an tasaddaqu, bu ngeen saraxee alal jooju ëpp, maanaam alal jooju nga xam ne ci riba la bokk, xayrun lakum, moo gën ci yéen, in kuntum taalamuun, bu fekkente ne xam ngeen li baax ci yéen. Buur nag ne: wattaqu, na ngeen wattandiku, na ngeen bàyyi xel, yawman, bis boo xam ne, turjauna, deef na leen delloo, fii ci bis ba, ilallahi, seen borom, summa tuwaffa, topp ñu matal cig fay, kullu nafsin, bépp bakkan, bi ma kasabat, la fàggu na ko, buy yiw ñu jox ko yiw, buy wahum, te ñoom, laa yuzlamuun, deefu la tooñ. Mu bàyyi loolu di jàngale aaya bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum jëflante, lu jëm ci bor boo xam ne bor bu ñu àppal la. Buur nag bor boobu ñu àppal ko, mu tënk ko ci ay charte. Bi ci njëkk mooy bu ngeen di leblante bor buñ àppal, nañ tudd àpp ba te bind ko, mooy bi ci njëkk.
Ñaareel bi, kii bind na nekk ku màndu, kaatibun adl. Ñetteel bi, ki nga xam ne wala yaba kaatibun an yaktub, ki mën a bind bu mu bañ a bind. Ñeenteel bi mooy na bind, waaye ki leb bor bi moo koy fite mu bind, moo koy dicté li muy bind, maanaam leb naa nangam ci diw na sàngam, dinaa ko fay ci àppub nangam. Bi ci des mooy na ngeen ragal seen borom. Juróom-benneel bi mooy na ngeen see ut sàkk seede. Seede bi nag muy benn góor wala ñaari jigéen, bu kenn ki fàttee ki ci des fàttali moroom ma. Bi ci des mooy ki xas ba seede, buñ ko wooyee pour mu seede, sañ ta bañ. Te tamit bu leen yokkat ci bind, moo xam lu ndaw la wala lu mag la. Bi ci des mooy na ngeen màndu, ndax màndu moo gën a mat ci seede. Yii yëpp Yàlla sartaal na ko ci, maanaam bu ngeen di jaayante ak jëndante na ngeen wa ashhidu iza tabaayaatum. Bu la neexee nag ngeen bañ a bind, waaye nag na ngeen sàkk seede. Tey tamit aji bind bi kenn du ko lor, waaye tamit aji seede kenn du ko lor ci bindloo ko lam warta bind, waaye wax loo ko loo xam ne waru ko wax. Ni ngi noonu, bu fekkee da ngeen di def li ñuy tuddee tayle, mooy li muy wax farihaan, loolu tamit ci la bokk. Waaye tamit képp ku leb na nga fay bor bi, fal yu addi lazi tumina amaanata. Maanaam tayle boo koy def mooy da ngay leble, duñ ko bind, waaye am na alal ju teew ci loxoom joo xam ne daf ko war a joxe. Waaye wala taktumu shahada, bu leen nëbb seede bi. Yépp dafa ànd ak moom, muy yu am solo. Léegi nag loolu lay buur di jàngale ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi gëm alquran, iza tadaayantum, bu ngeen di leblante, bi daynin, ci bor, ila ajalin, bu jëm ci app, musamman, bu ñu tudd, faktubu, na ngeen ko bind. Wal yaktub, na bind, baynakum, ci seen diggante, kaatibun, aji bind, bil adli, ci màndute. Wala yaba, bu mu bañ mukk, kaatibun, aji bind, an yaktuba, ci bind, kama allamahu llah, comme ni ko ko borom bi xamale. Fal yaktub, na bind, wal yumlil, waaye na fite kiy bind, ki koy dicté li muy bind mooy ki leb alal bi. Kiy bind, ki koy dicté li muy bind mooy ki leb alal bi, kon na fite. Alayhi, ci moom, alayhi alxaqu, ki nga xam ne xaq gi ci kawam la dal. Wal yattaqi, na ragal, Allah, Yàlla, rabbahu, mi nga xam ne mooy boroomam. Wala yabxas, bu mu wàññi, minhu, ci mbind ma, shay'an, tus. Fa in kaana, nem nekk na, allazi, ki nga xam ne, alayhi, yay na ci moom, alxaqu, dëgg ba, shafi, bu fekkee borom dëgg bi, shafihan, ku dese la, aw daifan, wala ku néew doole la, mënta bind, aw laa yastatiu an yumilla, wala mënta fite ndax dafa muuma, huwa moom, fal yumlil, na ko fitel, waliyahu, ci méngoog ay mbiram, mooy ay kilifaam. Ay kilifaam nañ ko fitel. Fal yumlil waliyahu bil adli, ci màndute. Wastashhidu, na ngeen sàkk seede. Seede gi nag mu ne shahidayni, ñaari seede la, min rijaalikum, ci seeni góor. Fa in lam yakuna, bu fekkente ne amuleen ñaar, shahidayni, ñaari seede, min rijaalikum, ci seen góor, muy góor ñu majeur te nekk gor. Bu ko defee nag, fa in lam yakuna, bu ngeen ko amul, na ngeen seedeloo rajulayni. Bu ngeen amul rajulayni, ñaari góor, Kon fa rajulun, na ngeen seedaloo benn góor, wamraataani, ak ñaari jigéen, mimman tardawna, ci ñi nga xam ne gërëm lu nañ leen, mina shuhadaa yi, ci ñuy ay seede, ndax seen diine ak seen màndute. An tadilla, mu ne li tax nag mu ne ñaari jigéen benn góor, jigéen dafa gaaw a fàtte, dafa bëri ay problème, bu kenn ki fàttee, fa tudakkira, mu fàttali, ihdaahuma, kenn ki, al uxra, ka ca des. Wala yaba, du bañ, ashuhadaa, seede yi, ida ma duu, buñ leen woowee ngir ñu ñëw seede. Wala yasamu, bu ñu toqi mukk, an yaktubuhu, di bind, sagiran, li ci tuuti, lu ndaw, aw kabiran, wala lu bëri, ila ajali, lu du maanaam bind ko ci appam. Dalikum, loolu, aqsatu, moo gën a màndu, inda Allahi, fa Yàlla, wa aqwamu, te moo gën a màndu, li shahaadati, ci seede yi, wa adna, te moo gën a jege, allah tartaabu, ci ngeen bañ a sikk. Illa an takuna, ndare mu tabbi, tijaaratun, yaxantu woo xam ne, xaadiratun, wu teew la, tudiruunaha, boo xam ne da ngeen koy joxante, baynakum, seen biir. Waaye nag bu boobaa, fa laysa alaykum, déet mu leen di war benn junaahun, benn bakkaar, alla taktubuha, ci ngeen bañ koo bind. Waaye nag wa ashhidu, na ngeen sàkk seede, ida tabaatum, bu ngeen di jaayante jëndante. Wala yudaarru, deefut lor, kaatibun, aji bind, wala shahid, du caagina aji seede. Wa in tafaalu, bu ngeen ko defee, fa innahu, na ngeen xam ni loolu, fusuqun, ak génn topp la, bikum, bu tukkee ci yéen. Wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla ci lim leen digal ak lim leen di tere. Wa yuallimukum, bu ko defee rek mu xamal leen laahu Yàlla lii yéwénal seeni mbir. Wallahu, buur Yàlla, alimun, aji xam la mu, bi kulli shay'in, ci bépp la. Wa in kuntum, bu ngeen nekkee, ala safarin, ci tukki, ngeen di lebalante, walam tajidu, taamu leen, kaatiban, aji bind, kon nag farihaanun, na doon ak tayle, maqbudatun, bu ñuy ngëb ci loxo. Fa in amina, ndem wóolu na, baadukum, lenn li, baadan, li ci des, maanaam bu ngeen wóolantee ci seen biir, mën ngeen bañ a taylante, waaye fal yu addi, na joxe, alladi, ki nga xam ne, tumina, lebaleef nañ ko, amaanatahu, bor ba, na ko fay. Wattaqullah, wal yattaqillaha, na ragal Yàlla, rabbahu, mi nga xam ne mooy boroomam. Wala taktumu, bu leen nëbb, ash-shahaadata, seede. Wa man yaktumha, képp ku ko nëbb nag, fa innahu, na xam ni moom li mbir te mbir de moom, aasimun, aji bakkaar la mu, qalbuhu, xolam ba. Ndax xolu doomu aadama bu bonee rek léppam bon na, comme ni ko yonentu waxee ci xadis: ida saluhat saluha aljasadu kullu, wa ida fasadat fasada aljasadu kullu. Wallahu, buur Yàlla, alimun, aji xam la mu, ma taamaluun, ci li ngeen di def. Mu bàyyi loolu nag di jàngale njàngale mu am solo ci ni dañoo war a gëm Yàlla, gëm mboolem malaakaam yeeg téeréem yeeg yonentaam yi, gëm bis bu mujj bi. Loolu nag li ko tax a wàcc mooy suñ boroom ba mu wàccee ne lillahi ma fi samawati wa ma fi ard, in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuhu yuxaasibkum bihi llah. Bam ne man Yàlla dama leen di xisaab ci li ngeen di jëf mu feeñ ak li ngeen nëbbu ci seen biir xol yi. Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu mook saxaaba yi ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, yow mi Yàlla yónni, yàgg nga ñoo digal ñuy def, yàgg ñoo tere ñuy bàyyi, waaye atte bii moom diis na ci ñun, duñu ko mën. Bu fekkente ne Yàlla daf ñuy xisaab sax li nekk ci suñu xol, ah, loolu dina diis. Yonentu ne leen nag: man li ma Yàlla sant ma jottali ko rek, loolu laay def. Buur nag wàcce ginnaaw gi aaya ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla toggut kenn lu mënut. Loolu la buur di nettali ne lillahi, ñeel na Yàlla, maa fi samawaati, la nekk ci asamaan juróom-ñaar, wa maa fi lardi, ak li nekk ci suuf. Wa in tubdu, ndeem feeñal ngeen, maa fi anfusikum, li nekk ci seen bopp ci ñaawteef wala mandute, Yàlla dina leen ko fay. Aw tuxfuhu, wala ngeen nëbb ko, Yàlla dina leen ko fay. Moo tax mu ne aw tuxfuhu, ndeem nëbb ngeen ko sax, yuxaasibkum, dees na leen réglé, bihi, ca jëf jooju, allahu Yàlla.
Fa yaxfiru, dina jéggal, li man yashaau, ko soob ci njéggalam gi, wa yuadibu, dina mbugal, man yashaau, ko soob. Wallahu, buur Yàlla, ala qadirun, aji attan la, ala kulli cheyin, ci lépp lépp. Mu ne amana, gëm na, ar rasulu, ndaw lii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, bima unzila ilayhi, ca la wàccee nañ ko ca moom, min rabbihi, mu tukkee ci boroomam, te mooy Alquran. Kon loolu njàngale mu rëy moo ci nekk. Nit lépp lu muy wax daf koy gëm ba pare, lépp lu muy def yi tamit daf koy gëm ba pare. Kon wax loo gëmut ak def loo gëmut ci jikkoy naafiq la bokk. Yàlla nga koy jàngale ne yonentu bi sax la muy woote moom moo ko njëkk a gëm. Wal muminuun, way gëm yi tamit dëggal nañ ko ci lool. Kullun, kum ci mënti doon ci ñoom, amana, gëm nga, billahi, ci Yàlla, wa malaayikati, ak i malaakaam, wa kutubi, ak téeréem ya, wa rusuli, ak i ndawam. Laa nufarriqu, déet ñuy teqali, bayna ahadin, diggante kenn ci ñoom, min rusulihi, ci ay yonentam. Du ñu gëm Muhammad weddi Isa, du ñu gëm Muhammad weddi Muusa, waaye ñoom ñëpp la ñuy gëm. Wa qaalu, ñu wax ni sami'na, dégg nañ, wa ataana, te topp nañ. Gufraanaka, tudd na ma, gufraanaka, ñu ngi lay ñaan ak njéggal yow Yàlla. Rabbana, yow suñu borom, wa ila wal masiru, delluwaay bi, ilayka, ci yow la. Aaya yi nag ba mu wàccee jax-jaxal na xolu jullit ñi bañ jàq, tiit, rëng-rëng. Waaye nag buur saafara na seen xol yooyu ci wàccee aaya bii. Laa yukallifu, deefu togg, allahu Yàlla, nafsan, benn bakkan, illaa wusaha, lu dut lamu man. Lahaa, ñeel na ko moom bakkan bi, maa kasabat, lépp loo xam ne faggu na ko ci yiw. Wa alayha, war na ci kawam nag, maktasabat, lépp lum faggu ci bàkkaar. Maa kasaba, lim faggu ci yiw, loolu ñeel na ko moom, war na ci kawam maktasabat, moo tax mu tëgg ko ci iftaala, muy lu am solo. Kon lépp loo faggu ci yiw ñeel na la, waaye lépp loo faggu ci safaan war na la. Rabbana, yow suñ borom, laa tuwaaxisna, bul ñu jàppee, bul ñu mbugalee, inna, bul ñu mbugal, in nasinaa, bu ñu fàttee, aw axtanaa, wala ñu juum. Rabbana, yow suñu borom, wala taxmil, bul yen, bul ñu, wala taxmil, bul yen, alayna, waral ñu, isran, ak diis diis, kama xamaltahu, nak nga ko yenee woon, allazina, ñi nga xam ne, min qablina, ñooñu jiitu woon, muy banu Israil. Ndax ñoom Yàlla daf leen sant yi ñuy sant ñu bañ, waaye Yàlla diisal ko lool ci seen kaw. Rabbana, yow suñ borom, wala tuxammilna, bul ñu yen mukk, maa la taaqata lana bi, loo xam ne attanuñ ko ci ay xeetu balaa ak i togg ak i jëf yu ñuy togg. Waafu anna, te na Yàlla nag ñu baal ci jéggal suñu, ci fomp suñuy bàkkaar. Waghfir lana, te nga jéggal ñu. Warhamna, te nga yërëm ñu. Anta, yow, mawlaana, yaay ki méngoog suñuy mbir. Fansurna, Yàlla nag ñu xettali, alal qawmi, ci xeet wa, alkafirin, ñi di ñu ñooñ weddi. Muy aaya bu am solo, muy aayaat yu am solo yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dële na ci yiw yu bari. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Leen Baay Barhama, jërëjëf Baay war nañu.